Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu gannaaw nuyoo, di ñëw ji indi benn histoire boo xam ne ñi ngi ko xam ci histoire yu bokk ci téere ba ñuy wax Alfu Laylatin wa Layla, wala bokk ñu koy wax ci kàllaamay nasaraan Mille nuits et une nuit. Mu doon tamit histoire bi nga xamee ni moo tijji téere boobu, mooy base principale bi. Di nettali si ñaari jëmm yoo xam ne kenn ku buur la woon, ñu koy wax Shahriyaar, keneen ki doonoon ku jigéen koo xam ne ñu ngi koy wax Shahrazad. Histoire bi nag li muy nettali xanaa di wax ni dafa amoon ci jamono yu yàgg yi benn buur boo xam ne dafa bokkoon ci buuru Saasaan yi, am ñaari doom. Ku mag kii mi ngi tuddoon Shahriyaar, ku ndaw kii mi ngi tuddoon Shahu Zaman. Shahriyaar doon ki nga xamee ni moo wuutu baayam ci Saasaan, doon fa buur gannaaw ba nga xamee ni papaam doxal na ko diir doxalin bu jaar yoon, nekkoon buur bu maanu. Shahu Zaman moom mi ngi woon beneen dëkk boo xam ne xaw na sore tuuti fi Shahriyaar nekkee. Gannaaw ba nga xamee ni kenn ku nekk doon na buur fi mu nekk, jamono teqale na leen, toog nañ lu yàgg gisante wuñ. Mag ji daal di ne nam rakk ji, daal di yeble ci moom di sàkku pour mu seet si ko, ndax gëj na ko gis, namm na ko. Jamono am na lum doxale seen diggante ci waxtu. Rakk ji daal dinay kontaan ci loolu nga xamee ni moom la mag ji sàkku ci moom. Mu daal di préparé gàngooram bu mag a mag pour tamit bu demee dem demin bu mag mu xam ni buur lay seeti. Ba muy dem bay bëgg a sori ci yoon bi, xelam dem ci benn souvenir boo xam ne mag ji daf ko ko joxoon. Li daal xelam mooy na ko yóbbaale pour mag ji gis ko ci moom, mu doon loo xam ne dafay symboliser cofeel ak nameel gi nga xamee ni mi ngi dox ci digganteem ak magam. Aussi tamit di confirmer ni moom fàttewul mag ji benn yoon, xelam saa su nekk mi ngi ci moom. Mu jaral ko mu dëpp pour bu demee jëli souvenir boobu yóbbaale ko. Ba muy dëpp bay agsiwaat ci pale bi, guddi gaa ngi commencé wàcc. Waaye nag la ci doy waar mooy moom Shahu Zaman ba mu duggee ci néegam dafa fekk jabaram ak kenn ci aw gaayam ci kaw lalam. Xaw tuuti image boobu tukkal àddunaam ci jamono jooju. Waaye nag yàqulu ko dara ci voyage am. Ni mu def mooy jël na jaasam, kenn ku nekk mu ray ko si ñoom ñaar, soog a mën a continuer tukkeem. Laata nga xam ni Shahu Zaman mi ngi ñëw seet si mag ji Shahriyaar ci dëkk bi mu nekk tamit Saasaan, mag ji daal dinay santaane ñu defar dëkk bi, taaral ko ba mu rafet, ndax rakk jee koy seet si, ndax ki koy seet si aussi buur la. Shahu Zaman ba mu agsee ak ni nga xamee ni noonu la gis ak gàngoor bu mag a mag bi nga xamee ni moom lañ préparé pour mu teertu ko, daal dinay kontaan lool. Kontaante googu daal dina koy fàttaloo lépp lim bàyyi woon gannaaw. Waaye nag bu toogee mag ji tuuti, xelam faw dee delluwaat ci li nga xamee ni moom la bàyyi gannaaw ci jabar ji ni mu ko fekkee woon. Loolu daal di feeñ ci moom, feeñ ci kanam gi bu baax a baax. Mag ji bu daan gis comportement boobu ci rakk ji, li muy jàpp rek mooy xëy na ni dafa namm fu mu jóge, ndaxte rakk ji ba mu ñëwee wax ko dara ci li jot a paase. Nekk na noonu diir, mag ji moom fasu ko yéene wax dara, bëgg na bàyyi ko mu continuer ci jàmm fan yim fi war a am ba delluwaat. Ba benn jour mag ji xëy dem rëb bi, dugg ci àll bi. Bu daan xëy di rëb bi daf fay dem daanaka xaw a yendu ci àll bi. Moment boobu rakk ji Shahu Zaman mi ngi toog ci benn balcon boo xam ni mi ngi sëpp benn jardin bu mag a mag bu nekkee ci palais bi. Jékki-jékki tuuti mu gis bunt bi tijjeeku, am mbooloo mu dugg si. Ci biir mbooloo boobu jabaru mag ji mi ngi ci, nekk jigéen ju rafet ju taaru loolu. Ñu dem ba ci fi nga xamee ni fa la ndox ma nekk, waaye la ca doy waar, image bi mu gis mooy même image bi nga xamee ni moom la gisoon ci jabaram, wala sax kay ni mu gënee doy waar. Image boobu mu gis xaw na woyofal li nga xamee ni moom la jàppoon ci xolam, waaye nag aussi dolli na ko jaaxle loolu, dolli na ko tiit, dolli na ko ragal. Ba mag ji ñëwee, rakk ji ñëw daal di koy jéggalu na ko nag ma baal ci kàddu yi nga xamee ni moom laa lay bëgg a wax ak nouvelle bii nga xamee ni moom laay bëgg a partager ak yow. Waaye nag fi mu commencé njëkk na ko xamal ni li nga xamee ni moo ko metti woon ba muy soog a ñëw.
Leeral na ko ni dafa am situation yoo xam ne daf ko bàyyi woon ginnaaw, mu doon situation yoo xam ni daf ko diis loolu. Loolu moo doon feeñ ci moom. Mu tourné na ko, waaye nag nouvelle bi nga xamee ni dama la fiy jéggalu moom, di la ci jéggalu bu baax a baax, mooy jottali gi ma lay jottali ni lu mel ni li ma doon naqari sama kër, lu mel noonu laa fekk sa kër, wala sax kay ci anamin bu mu gën a doyewaar. Shahriar bu mu déggee loolu, addunaam yépp tukki na ci saa si, xamatul naka la war a def. Ni mu def mooy rey na jabar ji, rey na it képp koo xam ni mi ngi woon ci jardin bi jamono jooju, ci mbooloo bi nga xamee ni ñoo fi duggoon ci moment boobu. Lu mu def gannaaw loolu moom Shahriar, dafay tànn ki nga xamee ni mooy ministre am bu gën a mag pour na ko takkal kenn ci dëkk bi ku gën a rafet. Waaye la ca doy waar mooy kuñ ko takkal, bu fanaanook moom, bu xëyee suba daf koy rey, parce que danaan bu ko mayee benn temps mu def ko naka kay defoon. Noonu la continuer diir bu yàgg. Finalement dëkk bi xale yu jigéen ñi, ñii rey nañ leen, ñii daw nañ pour sauver seeni bakkan, ndax ku fa toog ba mat mu kallaf, buur bi dina ko takk, te bu ko takkee bii xëy suba di ko rey. Gannaaw diir bu yàgg boo xam ne buur bi noonu la nekkee woon, ministre bi nag mooy ki nga xamee ni moom mooy ki war di ko indil jigéen yu muy takk, daal dinay jaaxle parce que gisatul kenn. Mu ñëw ci kër gi indaale jaaxleem, toog sa ngéem jaaxle, waxul lenn. Ministre boobu mooy ki nga xamee ni moo jur ku ñuy wax Shahrazad. Shahrazad ba mu gisee papaam jaaxle, mu daal di ñëw toog ak moom, waxtaan ak moom pour xam lu ko jaaxal, parce que dafa doonoon jigéen joo xam ni ku yewwu la, ku xam doxalin wu rafet la, ku dégg jamono. Papa ji daal di koy xamal ni dafa nekk ci jaaxle, ndax faw rek war na am ndaw sum takkal buur bi, te lu ko jaaxal ragal loo ko mooy gisatul kenn. Waa dëkk bi ñu fay jigéen ñii daw nañ pour sauver seeni bakkan, ñeneen ñi dee nañ comme ñu ko ñëpp boo ko xamee gannaaw bu leen buur bi reyee. Shahrazad daal di sàkku ci papa ji ne ko: maa ngi lay ñaan nga dimbali ma, nga may ma buur bi ma doon jabaram. Papa ji xalaatul loolu, munta dégg loolu, nanguwu ko. Doom ji na ko: papa, boo deful loolu, lii ngay bëgg a faj dara du ci fayu. Xam nga ni du ni mukk damay jóg pour sacrifier sama vie mukk, waaye dama bëgg a faj situation bi mu jeex une bonne fois pour toutes, ñu ñëpp daal di ànd noppalu, buur bi dootul rey kenn, ñu mën a nekk dëkk ak moom ci dëkk bi ci jàmm, jigéen ñi aussi dëkk ci jàmm. Ministre bi nag gannaaw ba nga xamee ni nekk na ak doomam diir bu yàgg, xam na mooy kan, xam na lim capable, xam na yewwute gu ci moom, ak tamit gannaaw wax ju gudd joo xam ni doom ji wax na ko ba convaincre ko, ni mu def mooy ba mu xëyee yóbbul na doom ji daal di koy may buur bi. Mu doonoon ku jigéen ku taaru loolu. Pexe bu mu tëral nag moom Shahrazad mooy ba mu ñëwee première guddi bi nga xamee ni passé na ko ci palais buur, nekk jabaru buur, te képp ku daan passé guddi googu ak buur, bu xëyee buur rey. Ñi mu def mooy ñëw na toog commencé di waxtaan ak buur, dugg ak moom di ko nettali ay histoire. Day jël histoire boo xam ne histoire bu gudd la, histoire bu neex, histoire bu intéressant. Bu demee ba histoire fi mu gën a commencé intéressant, mu won buur bi ni dafa gëmmentu, mënatu koo nettali. Bu buur bi bëggee dogu ci mu àggali ko, Shahrazad xamal ko ni ci anamin yooyu moom du xam lu muy wax, du mën a nettali histoire bi comme ni mu demee. Kon boog il faut rek daf koy bàyyi mu bàyyi ba suba, bu xëyee mu mën ko ko àggalil, ndax buur mën a comprendre lim ci war a déggee. Buur bi tamit obligé nangu loolu. Shahrazad noonu la continuer ak Shahriar diir bu yàgg, chaque jour ak histoire bi nga xamee ne moom la koy commencé war ko àggale ci ëllëg si. Ñu dem noonu diir bu yàgg, buur bi finalement bëgg jabar ji bëggin bu jéggi dayoo, xelam dematul benn yoon ci rey ko, waaye déedéet kay, lépp li nga xamee ni mooy itteem ak xelam mooy naka lay sàmmee jabaram ba mu nekk ci jàmm. Ci noonu la Shahrazad musalee waa dëkk bi ci ayu buur bi nga xamee ni dund na ko diir bu yàgg, nga xam ni dawloo na xale yu jigéen ñi, ak gannaaw ba nga xamee ni rey na ci ñoom mbooloo mu baree bari. Histoire yooyu nag nga xamee ni moom la Shahrazad doon nettali buur bi Shahriar, moom lañ dajale ci benn téere boo xam ne mi ngi tudd Alfa Laylatin wa Layla, wala kàllaamay nasaraan di ko wax Mille nuits et une nuits, bii doonoon histoire bi nga xamee ni moo tijji téere boobu.